Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak Ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak Général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Xam ne yéen a ñu bàyyi xel ci différentes plateformes yi nga xam ne moo fi nekk. Ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Nuyu nañ kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, ñaanal tamit way dawlu yëpp, Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana. Ñaañu tudd si loolu hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañ fàtte mu ko ñu caabi féete ginnaaw, ñu leen di ñaan suñu borom dimbal leen ba dellu saa suñu biir bu baax. Ndax kan njumte du wees te desee nag suñu borom a koy sàkkul boppam. Képp koo xamante ni caabi dalaa féete ginnaaw, ñu ngi lay ñaanal suñu borom dimbal la. Waaye nuyu nañ tamit diaspora bi, fépp foo xam doomu réew maa ngi fa, ñu ngi leen nuyu di la jaajëfal raxtu ci neen waa ji sénégal. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xamante ne nii mooy ci guy gi ñetti mbaar darkase moom sa réew, fekk fi xale bi nga xamante ni mooy Baye Mandiaye numéro 2, mu jëm bis bu am solo le 6 fee ca arène nationale, ñu ànd ceeg Jàmbaar Production. Ah non, loolu ànd ceeg Jàmbaar Production, muy le 6 fee ca arène nationale, digganteem ak Aliou Fat Fat. Bu nee Baye Mandiaye nag, yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte ci làmb, ndax li nga xamante ne def na ko ci làmb, waaye spectacle bi nga xam ne mu ngi koy indi ci làmb ginnaaw bëre bi, xeex beeg jom jeeg fulla ak fayda ji. Baye Mandiaye, ñu ngi
Yee, maa ngi lay fay. Onze billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko wax Yàlla na fekkee sama njëriñ. Sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Ami Collé, sama yaay, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Heure bi daaw moo ñu dem toggal añ, di defal lépp, ren fekk ko fi. Di sant waa guy gi, ñetti mbaar moom sa réew, waa Gunaas, Darkase, waa Caaroy 44, di leen sant di ko teg ci loxoy Amet Mayga. Tey drapeau bi nag daa waroon ñëw, drapeau Caaroy, mais Sëñ Fallou yoon yam si. Di sant tamit waa Géejawaay, 100% Géejawaay bi. Ah yow, kaay kaay, 100% Géejawaay bi, Amet Yaama moom it mu ngi nii, drapeau Géejawaay ñëpp ñëw nañ. Boobe borom Géejawaay ak kii Ibu Géejawaay, maa ngi leen sant bu baax a baax. Waa sant 54 ASC bi noonu la. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga, di nuyu Papa Alioune Seye 2, Papa Ron, waa école waa Abdou Mbaye bi ma àndal entraîné lamb ji ba mu jeex kii, Yàlla na ko Yàlla may ndam, maa ngi koy sant bu baax. Di sant tamit Assane Thiass bi ñu ànd contact ak surtout Gaynde, man ak ñoom ñooy ànd guddeeg bëccëg subaago, ak Mout Sall saa jaxaay, ak waa école Waalo yëpp, maa ngi leen di sant. Di sant journaliste.
Baye Mandiaye, Nga gis ay combat yi nga xamante moom nga daan bëree, ñu jógee fa gis nga jël Aliou Fat Fat, cooli bari, soit bi la moo ko waral?
Modou Séeréer tamit maa ngi koy sant. Modou Faye Borom Touba.
Mais di nga sant, di nga gërëm, ñëwal. Lan moo waral Aliou Fat Fat?
Ma Samba maa ngi koy sant ak waa Diofior yëpp, ak dum borom Diofior, xam nga, ak kii Babou Ñing.
Baye Mandiaye, ñëwal, di nga sant, après nga sant gërëm.
Ak ku képp ki nga xam da maa ñaanal sama combat bi, maa ngi lay sant ba di la wax nga gën a yokku ñaani rek, Yàlla baax na quoi.
Woo ñu lay jàppale.
Waaw, nga ne la yow.
Lan moo waral choix bi, Aliou Fat Fat bi, lan moo ko waral?
Aliou, non, Aliou champion la, mbër la. Mais li ma ko waxoon signature wala koy waxaat fii toog nii. Dégg naa ko nag, lu wax na lu ne, yàbbi na son quoi, te li muy yàbbi son noonu, soos day son bi day suus.
Ah.
Keset bi baaxul, day sóob. Voilà, dem ngeen ko ñam li mu fa wax suba ba ngoon, li mu leen wax noonu ba nu émission bi di jeexee du ay dëgg.
Ba nii muy wax nii lim.
Waaw, li mu leen wax ci commencement bi, li mu leen wax ci commencement bi.
Waaw.
Ba nu émission bi di jeexee waxu fa dëgg.
Mais ba nii
Waa léegi déglu ma, parce que dama gëm doomu aadama booy génnee sa làmmiñ nga si génnee dëgg. Ñun ay góor lañ, ay góoru dëgër lañ, ñun lépp lu ñuy wax day fekk ñu gëm ko.
Moom gëmul li muy wax.
Man Aliou Fat Fat mii, su ma ko bàyyee lu toll ni tarafatal ay ni ma tekki sama ngemb dem xooli leneen. Man fi ma jaar a gën a metti fuuf. Aliou Fat Fat, Ibu Aafiya la bëreel. Neel benn.
Waaw.
Nee nga benn. Bou Siteu.
Mais bi
Waaw, déglu ma, non, danga may déglu ma wax la rek. Ak Bou Siteu, Caatu Ngéwal te bu muy daan Caatu Ngéwal, Caatu Ngéwal dafa feebar. Man agogo laa bëre ak Balla 3. Man agogo, Siteu bu anti, Bébé Bismi, Kaaw Gourdin, Hercule, T-Max, Mëñi Kayre.
Waaw.
Ah, léegi yow, léegi yéen ñiy toog fii xam ngeen kon suñu yoon yi sax bokk.
Mais Baye Mandiaye.
Waaw, léegi lamb.
Fa nga tolloon, doole ja nga amoon. Bay dërëj ñooñu ñëpp nga boole teg ci suuf. Fa la Aliou Fat Fat toll. Ci làmb Aliou Fat Fat.
Maag Aliou Fat Fat ku ëpp doole.
Tollul foofu.
Waaw, léegi ku ëpp doole, ku gën a ñeme entraînement ci combat bi, ku si gën a daj coono, ku mën, ku dàq bëre teg ci, ku dàq bëre, ku ëpp fit ak ku mag, maag moom ku gën a nekk xale, yàlla na la Yàlla suturaal may la ndam. Yéen loolu gisee, su ma la waxee dëgg, Aliou Fat Fat mun naa bëre ak moom 3 mois, kenn du ñibbi gàlle bi ne arène nationale di bëre 3 mois yoo xam du ma xëxët.
Ah.
3 mois du ma xëxët, du ma naan ndox, du ma te arène nationale dina leer. Na ñaan Yàlla rek combat bi bañ a durer, te xam naa bu taxee de, mais bu ko Yàlla nattoo ba Baye Mandiaye deretam tàng, mën naa bëre heure bii ba suba ci heure bii du ma xëxët parce que damay liggéey.
Boo gis Baye Mandiaye ba mu jëlee combat bi ba loolu entraîné, kenn gisu ko. Tey ñu gis forme bu extraordinaire bi Baye Mandiaye andi, lan nga
Man nag si bu ànd bi damaa liggéeyoon nag, taxaw jàpp ne man dama liggéey dëgg. Man maa ngi doog a xam ne man lamb ba mu sosoo ba tey maa ngi doog a xam ne man damaa am doole, damaa liggéey.
Mais la Fekk Batora ngay liggéey lu metti, ma laaj la nga ne ma làmb ji wax ji du bari.
Ah.
Gis-gis bi du bari.
Parce que ñi may ñi may bëreel dañoo bari wax.
Garu bi adversaire bi toll
Ba pare dañoo amuñu respect quoi. Dañ lay woo téléphone ay guddi may nelaw, ñuy woote, ku ne di woote di saaga ndey, ay saaga yu ñaaw.
Dañuy woo téléphone.
Ak Yàlla bu ma ko daan, ay saaga ndey yu ñaaw bi di leen xamee ne waa léegi ñoom waa déglu, non, loolu déglu ma wax la. Waa loolu dinaa leen ko tekki, may leen ma rek. Seex seex boo dégg mun na jooy dëgg, may leen. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, loolu du mam ay dara. Sa mbër boo ko wóoloo mu entraîné am doole, doo tal beneen mbër. Direction day def lu ne. Baye Mandiaye la war a bëral, doo nalaw, doo yow. Imaginer nga war a nalaw di woo Baye Mandiaye 5 heures du matin. Imaginer Aliou Fat Fat def open press, si digg open press bi taloo leen seen mbër, ngeen may woo kar kar kar.
Ci biir open press.
Xam ne ñooñu amatuñ jàmm.
Ci biir open press.
Man xawma ci numéro kenn ba nii. Ba mu woowee ba ma dérangé, dama lay boole. Xamu ma ci, musuma cee woo nit ba ne la sa bët bi am na suuf, parce que taluma leen. Maa ngi focus ci sama combat di xaar Aliou Fat Fat, arbitre siffle suñu diggante ba pare. Aliou, ngeen baal ma ci kàddu, Aliou dafa mën a wax du dëgg. Aliou nee na man damaa daan.
Mais yaa ngi insisté, Aliou dafa
Non, du loolu. Aliou nag mag la.
Lan la wax?
Aliou rakkam aw kii Géejawaay ana Abdallah.
Lan la wax, lan la wax?
Aysata Géejawaay, rakkam boobu Aysata Géejawaay, nee naa ko su ma la daabee naa ñëw nga may ma. Aysata Géejawaay moom noonu mun na ma jur. Aliou nee na 2002 la. Yéen journalistes yi sax da ngeen di dem nit ki wax, ngeen xam ne kii li muy wax nii ay waxu kase la. Man gëwuma loolu. Waaw, moom xam na la moo tax dañ ko saaku sutura cooli ji. Mais taxaw ma yeggali. Aliou Fat Fat dama koy conseil na ko conseil moo parce que sama grand la. Mais moom nay wax lu nga xam te ni dëgg la. Fall naa la expliquer tey man ak moom ñun salle musculation ba lañ daje.
Batora.
Non, fi ñuy defee sotti bi.
Waaw.
Aliou sama yaram daa teel a tàng, dama ko fekk mu taxaw. Li may wax bu amul ci làmb laa jub ak moom, Yàlla bu ma am ndam. Te moom li muy wax bu dee am na, Yàlla na ko Yàlla wan. Bu dee amul, Yàlla na ko Yàlla wan. Man li may wax bu fekkee amul, Yàlla na ma ko Yàlla wan. Maa ko fekk fu mu taxaw, ma ne ko yow sax dañoo war a rek daw fop ko. Aliou arrière dal ci weñ, mooy ñetti coach fa ne, ñoom ñett comme nii ñi téye sama ginnaaw nii lañ ko téyewee nii boole ko. Man xam nga nit laa, ma xaw ma sol ay plexit sax laa sol, ma xaw a dal ci weñ patam patamee ko téye ko. Gars yi di ma xëcc, bàyyi ko, bàyyi ko, ma jàpp si tuba bi ko yenu muy fipp naan bàyyi ma bu def nii, weyam bi dal sama bi naan sa doom sax boo koy dóor daa am noo koy dóoree. Loolu daf ma jàngal. Aliou daf wee mi na ma nii sama fi dagg. Man gis nga man ak moom ay nawle lañ, mais dafa am loo xam ne nit di nga ko wax sa nawle ngeen daje ëllëg ngay sëgg. Man bugguma nit ku dul wax dëgg. Lii làmb la, day jeex. Man Aliou fan la may daane sa waay? Man sama cat weeyu ba sama karaw bopp day ba man damaa mën a bëre, ma wax leen ko fii ngeen xam.
Mais est-ce que xam nga combat bi, dayo combat bi ak combat bi li muy joué sa carrière?
Ay Combat bi te
Fii ñu bëri dañu naan Baye Mandiaye fii di place am, ñi nga dem dossier la ñi nga bëree yëpp naa leen nga bëree.
Moom laa lay Combat bi yegguma fenn, wax ji dina bëri, gaay mi dinañ saaga, dinañ def lépp, may naa leen loolu. Mais bu arbitre sifflé, Aliou Fat Fat da koy fay.
Ah.
Liñ ma wax noonu, liñ ma saaga, liñ def yëpp.
Dama dégg naan ndam ndamul ndam dikkul.
Waaw.
Ba nga ko waxoon jaaraat ci.
Aji maas nee naa ko ndam demul ndam dikkul. Man dama gëm leen, gis nga man làmb dama si gëm leen. Boo nee xale nga ay dara da nga war a simmeeku, nit ñi xam xool la nii. Gis nga état kenn du ko xamee comme Baye Mandiaye kawam bi am na ween wala am na muscle, déedéet. État ñu ngi koy xamee nit dox wala nit simmeeku, nga xool ko jàkk, xool ay tànkam bu dajee coono wala nga xool kanam gi.
Bu dajee coono da nga koy xam. Nit sportif dëgg bu dajee kanam, bu dajee coono, kanam gi day am problème, kanam gi day wow, kanam gi day sonn. Mais yow munoo nekk.
Yenn saa yi nga xeeb xal mu lakk sa daay. Gis nañ boobu ba léegi respecté woo adversaire bi, yaa ngi koy Carrière bi la wala adversaire bi?
Waa léegi yéen. Yéen Aliou respecté naa ko wala respecté wu ma ko, xam kañ ngeen koy xam. Arbitre na ko pare nga, na ma pare nga génn. Sa waaye man mbër dëgg laa, wax laa leen di wax. Dama ne la mbër dëgg laa, wax laa leen di wax.
Nga def ko lan?
Li ma waroon daanu, daanu naa ko ci kaaw gourdin ak Tmax.
Mais ni ngay waxee nii, est-ce que boo ko ñëwaale bis ba tamit munoo am jafe-jafe ci kaw Aliou? Parce que gis nañ ni ngay dégager benn excès de confiance boo xamante ne nii loolu la gën a yàq si Siteu ak sa diggante ak Siteu bu anti bokk na si, parce que maa ko maa ko dàq bëre, maa ko mën, loolu nga ñëwaale.
Waa léegi dama ne la Aliou Fat Fat, Aliou Fat Fat ci jëmi boppam respecté naa ko wala respecté wu ma ko, li xam kañ ngeen koy xam, du fii laay toog di leen ko wax. Arbitre na ko pare nga, na ma pare, nee naa ko wax ji dina bëri trop, mais Baye Mandiaye bu simee ko ba di xonk cur mu romb la si géew bi daw dongali, billaahi say mboq dinañ geesu xoolaat.
Arbitre sifflé dox sa diggante.
Moom si jëmi boppam moom su ma simee ko bu ma ko rombee dina ma xoolaat. Dina ne si xelam man am naa combat.
Arbitre sifflé génn sa diggante nga taxaw samp
Yooyu sax day sori. Aliou bu ma simee ko ba romb ko, moom ci jëmi boppam moom ci xelam dina xam ne am na bis bu mu dul yàqale fenn ci àdduna.
Mais bala ngaa woote, lan la ñuy xaar ci côté mobilisation? Ndax Baye Mandiaye bu ñu xam mooy Baye Mandiaye bu daan bëre Guédiawaye ñëpp, lan la ñuy xaar ci côté mobilisation?
Waaw, loolu dama si woowaat waa Géejawaay, waa Caare Kanka, di ko teg ci loxoy Ahmed. Ahmed, maa ngi si woo gaa yëpp. Yow xam nga maa ngi si woo waa Géejawaay yëpp, di woo waa guy gi yëpp, ñetti mbaar moom sa réew bi, Darkase moom sa réew, Waali daan
Mais avant tout tamit geste bi nga xam ne Abdou Salam Mbaye def na ko tey en publiquement.
Waaw.
Tey mu ñëw déplacé wu yabal ay ndawam, tey ñu indi li nga xamante ni mooy seen contribution li nga xam ne mooy ci bis bi ak taxawaay présence bi tey.
C'est que Abdou Salam Mbaye kooku sama papa la, kooku du politicien ci man. Ba may bëre mbapat moom kese moom daan jàppale, yëkkati ay 10 000, ay weccet di ma ko jox.
Moom Abdou Salam.
Di yëkkati ay billets di ñu ko jëndal. Boobu ñu ngi bëre mbapatu koñ baas ba mu ñu jàppale du tey te yamale woo ko ci man. Abdou Salam gox yëpp da leen di taxaw. Li tax Abdou Salam mënul nekk milliardaire, dëkkuwaay bii moo tax, parce que lu mu am bokkoon na ko waa gox bi. Ñun amuñu lu dul di ko delloo njukkal. Salaam ñun duñ ko mus a wax leneen lu dul delloo ko njukkal, parce que amuñu fayam. Yaa ngi comprendre? Est-ce que Saliou Fall moom tamit boobu ba tey gisuñu la, ñu ngi lay woo, gisaguñ la tey. Te ñun woote bi ñuy woo, ñun ñaanuñu kenn, ñun ay Baay Faal lañ, ay jàmbaar lañ, ay taalibe Serigne Touba lañ. Ñun bu dul làmb duñ woo doomu aadama na la suñu bët bi day dafa xonk, lu ñam ñoo koy jaayante suñu bopp. Mais li tax ñu leen di woo, parce que dañoo bëgg ñu jëndal ñii taxaw fii bee, parce que xale yi amuñu, ñu jëndal leen bee booy dem. Man combat ba combat laa leen di woo, lu dul combat aw ma temps bu may perte di woo kenn naan ko kaay may ma, parce que man góor bu dëgër laa. Lu nit liggéey man dama koy liggéey, amal ko sama bopp, du ma ñaan ku yàlla bind. Yaa ngi comprendre? Modou Gueye tamit gisaguñ la, suñu mairie bi as politicien ak Modou Matignan gisaguñ leen quoi. Di woo góor yombul tisi, góor yombul, maa ngi lay woo baa nga ñëw jàppale jeunesse su guy gi, parce que ñun jàppale bi dafa xaw a des, nga ñëw jëndal ñu ay billets. Góor yombul tisi, maa ngi lay woo. Mbay défoncé, yow it ñu ngi lay gën a woowaat bu baax, nga gën si jàppaat. Yow sama grand nga, sama xarit nga, mbëru géej waaye yëpp. Ñaabu ndaw, ñaabu ndaw, maa ngi lay masawu bu baax a baax a baax. Defet ci àdduna yëpp bu ñaabu ndaw bi moom gën a metti.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que ñaabu ndaw dafa liggéey, entraîné, ñu contact maag moom lamb ji commencement ba fin. Fu ko ama neex, li ma ama neex def, man dama ko koy def mu génn. Man dama koy yegg foo xam te man bërikat laa. Am na foo xam bu ma fa yeggee nga deñ, damay xam ni ndaanaan nga. Ñaabu ndaw dafa liggéey am doole ba man musuma xalaat lii ci moom. Te li naan jàmm bi day bëgg rek, mais yàlla suñu borom moom mooy yegg. Boo daanoo nag di nga dégg lu nekk, di nga dégg doo jàmbaar, tàppet nga, góor jigéen nga, amoo fit, ragal nga, doo entraînement kat, loolu yëpp da nga koy dégg. Mais yow yaay am mental de fer bu waw kongu muñ. Comprendre nga? Ay damay bàyyi bëri, xale bu ndaw nga, yow làmbu nga am. Bu la gaa yi xasee ba nga bàyyi sa métier, ñi lay xas ñoo ñi ngi seen métier, ñoom di ut li ñu yóbbu kër ga. Yow boo bàyyee làmb defoo dara, ñëwaatal nga takkaat jaaj yi, nga xam ne yoonu ndaw du gaaw, te bu gaawee sax yow tiital. Yàlla lim la dencal ci kanam moo dàq foofu. Yow mbër dëgg nga, amul dara looy xalaat sa àdduna. Di wax nag ñëwaatal gaan, ñëwaatal su ñun quoi, nga liggéey, nga ànd ak ñun. Caat bu waalo maa ngi koy sant bu baax, xam nga, di sant waa Guédiawaye yëpp, di wax Alioune Seye 2 yàlla na ko yàlla may combat. Caat bu waalo yàlla na ko yàlla may combat. Lac de Guiers 2 yàlla na leen yàlla may combat, parce que ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ci man. Soit mbër tamit gis naa moom it ñëw na école ba jàpp ci contact yi, jàpp ci moom, sama gaan la, sama rakk la, sama fils la. Dumbul ñëpp maa ngi leen di ñaanal ndam, ñoom papa dumbul. Di sant sama waa koñ ak sama waay, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm. Moussa ak sa waay lu mu tudd sax, Palaaji ak ñoom Ibou Faramare, ñoom Cheikh, yéen kenn du leen sant. Sama booy sant ma ci nit Ibrahima, maa ngi koy bëgg bu baax, xam nga, di bëgg sama chauffeur tamit, sama xarit, sama doomu ndey Sana, maa ngi koy sant borom Gunaas, xam nga, ak ñoom Mohamed ak Sini bu Sini bii Sini Barñi sànq déggante nañ moom ak Dadi borom Barñi. Maa ngi si sant sama booy Bayal Thierno Mbaye Bas Aziz Papa tamit maa ngi lay sant bu baax, xam nga, di sant sama booy ñoom Abdallah Nourou, gis naa seen taxawaay ba ak saltige Modou Faye saltige, waaw, sant sànq maa ngi koy nuyu sax borom, waaw. Xam nga Abdallah, ay xale yu ndaw lañ ak Pa Moussa Fa bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ. Adama Dieng tamit maa ngi koy santaat bu baax ak géwal, Yàlla yàlla taxaw bu baax a baax ak képp ki nga xamante ni yaa ngi jàppale Baye Mandiaye. Parce que li ma waxoon fee laay waxaat, ànd ak man rek coono la. Képp ku ma jàpp démb te bàyyi woo ren, maa ngi lay sant bu baax, di la ñaanal jàmm, di ñaanal suñu gaynde moom yàlla may ko ndam. Moom it day dégg lu nekk ci man ak Abdou Mbaye ak bébé Dum, bébé Dum maa ngi koy ñaanal tamit Abdou, di ñaanal sama toomaay Baye Mandiaye yu ndaw yi ak Baye Diop, Baye Diop tamit, waaw, Baye Diop maa ngi koy ñaanal bu baax. Waa Diof yor nag maa ngi leen woowaat ci combat bu baax, di leen woo ngeen gën ci jàpp. Képp ku may ñaanal waa Kisel ñëpp maa ngi leen woo, képp ku may ñaanal paalam loo, waaw, maa ngi woo ñëpp. Képp ku ñaanal Baye Mandiaye rek maa ngi lay woo nga bës incha allah. Aliou, am nga combat boo dul yàqale si sa àdduna, toogaalee ko ñëwaalee ko stade. Merci.
Taxawal ma.